فها نحن في ضيء شديد التراكم. Ana soppi Seydil Haaji Malik, borom parasol bi du ragal tàngaay junju la. Yéen waa Petewara, dama bëgg ku fanaan ci gàmmu gi nga ñëw ci tànt bi nga wax ni jërëjëf Seydil Haaji Malik. Dama bëgg na ko ñépp wax. Wax leen jërëjëf Seydil Haaji Malik.
Wax leen ko waay.
Dama bëgg ngeen wax ko ca kaw ba waa Tiwaawan di ko dégg. Wax leen jërëjëf Seydil Haaji Malik. Dégguma dara. Jërëjëf Seydil Haaji Malik ca kaw. Dem naa fu nekk wax ko, waaye man dégguma leen. Wax leen jërëjëf Seydil Haaji Malik. Dama bëgg ngeen wax ko ba waa Tiwaawan di ko dégg. Wax leen jërëjëf Seydil Haaji Malik. Wax leen jërëjëf Maam Maodo Malik. Xam ngeen lu tax?
Lu tax?
Borom kun moo man borom kënu. Seydil Haaji Malik borom kun la, lum wax Yàlla def ko. Suñu maam Abdou Hamid Kan moo nekkaloon Seydil Haaji Malik ca Kaolack. Mooy maami Serigne Cheikh Tidiane Sy mi xalifa bi, mooy maami Serigne Abdou Al Amin at Tidiane, mooy maami Serigne Pape Malick Sy sama turandoo, caatu Serigne Babacar Sy. Seen maam moo nekkaloon Seydil Haaji Malik ca Kaolack. Benn tubaab bu naan bolokaar ni ko yaa ngi may tànqal ci sa nodd yi ak sa wasiifa yi, dama bëgg nga arrêté ko. Mu ni ko dama am kilifa, xaaral ma dem Tiwaawan wax ko sama kilifa Seydil Haaji Malik. Ci gàttal bi mu ñëwee mi ngi ko fekk ci gaaru Tiwaawan bi. Maam Maodo jëm jag saawu, mu ni ko Maodo, tubaab bi nee na naa bàyyi nodd yi, bàyyi wasiifa yi. Seydil Haaji Malik ni ko bul xeex, bul xuloo, kaay ñu dëkk biro chef de gare yow ma teleg si Seyduna Muhammad Muhammad Muhammad. Jox la juróomi bëy, jox la juróomi bëy. Boo demee boo ko jàngee 3 fan, buñ fa jëlewul tubaab bi ma delloo Cheikh kurusam. Mu dem jàng ko 3 fan.